Saa su ngeen di wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye TV.
Waaw, ndax doomu aadama bu ci ngor jeexee, dara desatu ci. Ngor rek coonay neen la. Boo ragalee ñàkk doo gore, boo ragalee wéet doo gore, boo ragalee ay coono doo gore. Gore moom coonay neen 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 la. Yar gi bi ci saa wet misaal la ci. Waaye Alawi boobu dafa wax ne bi sëriñ bi dogoo ci dem tukki, tukkeem bu rëy boobu, kam desaloon ca gannaawam nag mu di ko sàmmal lépp mooy mbokkam ma Cheikh Ibrahima Fati borom Darou Mouhty. Soxna Anna Bella moom it ñu ngi koy dalal ci jotaay bi. Foofu nag dinaa ci indi ab leeral bu gàtt. Laxad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Exemple yi ñuy jël ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tekkiwul na ñun dañuy yonent bi, tekkiwul na dañoo bokk ci saxaaba yi, waaye Yàlla moo ne faqsusil xasas laallahum yatafakkarun. Dem leen ngeen jàng ci seen histoire ngir ngeen jële ci lu leen di gàggante ci seen tey. Loolu moo tax bu ñuy waxtaane projet bi, di waxtaane ngor, di waxtaane ay gor yu wéet tënk mbir te ñëpp war koo sàmm. Loolu mooy tax ñuy jël exemple ci le président Ousmane Sonko, di jël exemple ci ki mu dénkoon te mu war ko. Waaye tekkiwul mukk ne dañoo juum wala ñu am doye di ko tal ne di tëkkale Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah ak mbindéef. Loolu dafa war a leer, parce que tamit sunu yoon wi dafa bari ay tappalekat, ay caaxaankat yoo xamante ne saa yoo yëkkatee kaddu ñoom seeni noppa ñaaw, duñ dégg lu baax. Waaye bu ñuy jël référence ci borom Daaru Muxti ak Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah ak ndénkaan ak sàmm ngor ak sàmm ndénkaan, loolu li ko waral rek mooy faqsutil xasas la'allahum yatafakkarun. Waaye comparaison n'est pas raison. Waaye nag dafa am sama xarit boo xamante ne bàyyam sëñ daara la. Am bis muy wax ak moom, sa waay tëb rek jàng laaya. Baay bi ne ko: "Waaye yow, ah, man ngay jàngal laaya?" Mu ne ko: "Danga maa jàngal leneen laa wax, danga maa jàngal leneen." Ñun bu ñu jëlut référence ci kër yu mag yi ñu juddoo, bu ñu jëlul référence ci histoire yu mag yi nga xam ne moo ñu forgé Sénégal, ci kan la ñuy jël référence? Suñ jëlee référence ci tubaab yi, waaye yàq jël gan te ñu am ko fii ci suñu wet Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasulillah, te ñu am ko fii ci suñu wet Alaaji Cerno Dramé, am ko ci suñu wet Cheikh Ibrahima Niass, am ko ci suñu wet Cheikh Ibrahima Fati borom Daaru Muxti. Waaye bi sëriñ bi tolloo ci foofii, jël woote bu rëy bii nga xamante ne li ko tax a jóg mooy diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu tajdiidu sunnatu nabi sallallahu alayhi wa sallam la moo ko tax a jóg. Loolu doon charge bu rëy te diis. Bi muy tukki te booba li tubaab yi bëggoon mooy il eut lieu de l'interner au Gabon jusqu'à l'extinction des enseignements, des agissements causés par ces enseignements. Yuriduna li yutfi'u nuurallahi bi afwaahihim. Waaye kam fi bàyyi woon gore ak tënku ci ngor moo taxaw ne wa yaaba Allahu illa an yutimma nuurahu walaw karihal kaafiruun. Kon tey bu ñu delsee ba jamono indi ndénkaan lu rëy loo xamante ne askanu lëmm ñoo ko boole dénkaane ko, as gor su askan wépp yëg seen bopp ci moom ba boole seen kàddu jox ko, joxoñ nit ne ko yow laa dénk, doxalal ngir njariñul ñëpp, kooko këppoo ko, war ko bal lépp luñ doon woote ci ak njub ak mbaax muy def safaan ba. Ala kulli xaal, ku ñëw ba Mbàkke Baari Jolof sa xel dina dem ci gor sa demoon ca tukki ba ak gor sa mu bàyyi woon. Ceerno de moom gore na, lu nekk teg na ko fa mu ko war a teg. Waaye loolu la ñuy doy as gor, mooy chadd moo fi nekk ak xàll. Buñ la dénkee lu ñëpp bokk, dangaa war a am melokaanu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Innahu ana nabiu daxuukul xattaal. Man maay yonent bi nga xamante ne su ma nekkee ci samay soppe, su ngeen nekkee ci li neex Yàlla, maay kii nekk ci seen biir di kaf ak ree. Waaye saa yuñ menacé le message de Dieu, saa yuñ menacé la mission prophétique, maay kii gàddu jaasi, ku ma rey maa lay rey. Kon gore day laaj, surtout buñ la dénkee chadd lu mat a consolider.
La souveraineté, la justice, la lutte contre l'impunité, la gestion des deniers publics, la reddition des comptes. Mun la dénkee te nga gore, yooyu da nga ko war a chadd, consolider ko. Waaye war ngaa am taxawaay bu toll ne mën a xàll li nga xamante ne dafa war a dañ nga dindi ko. Askanu lëmm àndandoo, baykat yi, nappkat yi, sàmmkat yi, yenukat yi, képp koo jël ci ñii dërëm, 20 dërëm yu mu dugal Sénégal, 15 dërëm dinañ ci jël 18 francs def ko ci kees Sénégal. Ñu boole ko muy xaalis bu bari. Ngir lan? Ku feebar ñu faj la, ku mat a jàng ñu jox la enseignement de qualité, ku xiif lekk, dëkk yëpp am ay yoon, ku bëgg a jokkoo ak sam nawle mën a jokkoo ak moom ci réew mi. Lii lépp ñu boole ko, am ñu jaare ca ginnaaw ne ko tungaañ yóbbu.
Da ngay daw ndax xare bi dafa tàng. Yéefar yi génn ni yonent bi daw na pour déstabiliser mbooloo mi. Yonent bi génn ci xur wi, wax xadis bu am solo ni: "Ana nabiyun la kazib, ana ibnu Abdil Muttalib." Ni man yonent bi, Abdul Muttalib mooy sama maam, waaye man yonent bi du ma yonent buy fen. Kon ñi jàng xam sunna moom xam nañ ni même yonent bi da daan tiitaroo ay maamam. Nit li bon ci ngay tiitaroo say maam mooy di leen tiitaroo te royoo leen. Waaye bu dee da nga leen di tiitaroo pour jël ci ñoom ay référence, jël ci ñoom jikko ju baax, loolu damay wax ni sunna la bu jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolu sunu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ñu ko jàngal. Damay wax ni benn bayitu Serigne Touba bii, buñ ko firilee nit ñi ba mu leer ci seen bopp, réew mi fi lay jaxee jag ba faw. Parce que maa ngi nuyu ku baax koo xam ni Serigne Ahmad Badawi, sama ku may faral di waxtaanal la ci mbindum Serigne Touba. Mus naa ko wax, ma ni ko: "Serigne bi, nañ fexe ba bayit bi mu leer ci bopp sénégalais yi." Ma ni ko: "Serigne Touba, bayitam bii bu leeree ci bopp wolof yi ak séeréer yi ak tukulóor yi ak njaago yeeg làkk yi nekk ci réew mi, ñu xam sëriñ bi lan moo doon mission, jàpp naa ni lu baree bari lu waroon a yàqu dina defaru." Mooy bayit bi ma wax sànq: "An akuna shafi an li qawmi." Mbokk yi, wax bii rek buñ ci taxawee dinañ xam ni patriotisme Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko jàngale. An akuna la wax, man sama sababu tukki bi ñaara ko waral. Bi ci jiitu mooy fexe ba sauver sama peuple. Mais lii lu ko gën a leer amul. Baatu xawmu mooy peuple, peuple loolu lay firi, peuple. Sëñ Tuubaa waxul jullit ñi, waxul murit yi, waxul catholique yi, dani man damay dem pour sauver peuple bi. Loolu il faut mu leer. Shafi an lil qawmi la wax. Ba ca topp mooy waa nakuna xaadiman fi daw mi. Martaba xaadimu rasul bi may wuti, il faut ma def tukki bi pour man ko am. Kon nag képp ku fi bëgg a ñëw, bëgg ñoo nax ñun waa daara ji, di ñu gëmloo ni réew mi li ciy dox waruñu cee wax, mooy respecté wooñu. Te loolu waxu yonent bi saay sallam moo ko dëggal. Yonent bi moo wax ci xadis bu wér ni: "Man lam yahtamma bi umuril muminina fa laysa minna." Dani mbiru jullit ñi la wax, liy dox ci pénc mi, tappale yi nekk ci pénc mi ak caaxaan yi. Nee na boo ci dul wax di ko leeral bañ xam ni lii ay tappale la, yonent bi nee na bokkoo ci lislaam. Kon Mbàkke, sëñ Mbàkke Sylla, li nga wax rek laay dëggal que ni fi ñu war a waxtaanee ngor, war faa waxtaanee ak njub, mooy tànti diine yi. Parce que sun mag ñi fi nekkoon, liñ doon jaay waa réew mi yëpp mooy ngor. Man de, boo ma laajoon tey ban jikko laay gën a jël ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, boo ma laajoon ban jikko ngay tànn mu gën laa marqué ci njàngaleem Serigne Touba, Dama naan ngor.
Ban lay doon, imam? Ngor.
Lu tax ma wax loolu? Parce que ngor Boo ko génnee ci diine, diine ci boppam amatul. Il faut ñu dégloon te tuuti ñu waxtaan. Am nañ mag mu baax mu ñuy wax Serigne Babacar Sy radiyallahu anhu. Moom bi muy définir l'islam, bi ñu ko nee Serigne bi lan mooy l'islam, dañu l'islam mooy ngor. L'islam mooy ngor. Première définition bi mu jox l'islam mooy ngor. Moo tax ma ni la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul, li mu jàngale lépp sunna la. Li mu jàngale lépp wane yonent bi la. Waaye ñun liñ ci war a gën a jàng dëgg, war cee tirer ay leçons, mooy ngor moo tax li ko dal lépp dal ko. Waaye ngor ak gore moo tax tey mu am lii mu am. Parce que nag buñ naxante, tubaab bi julleeg jàpp rek xoola boolewu taxu ko woon muy yóbbu kenn. Dama bëgg ñu dégloonte nag, parce que waxtaan wi man damay daaneel, waaye dama bëgg nag message bii ngeen dégg ko. Ma ni yéen murit yi laa koy wax, di ko wax tijaan yeeg xaadir yeeg jullit ñi ak catholique yi. Ma ni leen Serigne Touba bi ñu koy jëlee fii di ko yóbbu, du woon ñàkk a julli, maanaam du woon ni
xëccoowul suuf, xëccoowul dara.
Xëccoowul dara. Maanaam principe yi mu doon xeex ak ngor gi mu bëggoon a delloosi ci réew mi moo dérangé tubaab bi, ba tubaab bi xajoowut ak moom ci réew mi, mu pare woon pour sacrifier ko, pare woon pour sànki ko. Parce que Sëñ Tuubaa dafa def ay déclaration yu am solo bàyyi ko fi. Mag ñi seen bind yi ngeen di gis, amuñu woon jot rek di bind, dañ doon xool contexte bi lan la laaj, ñu koy dëppale ci alxuraan ak sunna di ko wax nit ñi. Loolu lañ def tey jii. Mag moo ci musaana dem pour daaneel, dañ lay wax ni la gor du tiit ba fen. Loolu benn tubaab waxu ko. Ab tubaab waxu ko. Benn nasaraan waxul ni gor du tiit ba fen. Mag ñi daan nañ wax ni gor du ñàkk ba ñànki. Mais loolu suñ mag ñi ñooñu ko daan wax. Mag ñi boo daan ñëw, ay aaya yi ngay dégg daawuñu la ci sonal, ay baat rek lañ lay wax ni la demal.
Mu defar sa àdduna ak
Mu defar sa àdduna ak sa àllaaxira. Mooy kóllëre wuy weq moo ma gënal kóllëre wuy matt. Te yooyu ay aaya la. Yaa ayyuha alladina amanu awfu bil ahd inna al ahda kaana mas'uula. Kon dama bëgg a wax rek ni réew mi nag dafa neex. Da ngay gis yambar moo xam ni ba nit ñi di jàngi dafa tëddoon fii di nelaw ba pare takki rajo bëgg a noppiloo jàngkat yi. Loolu bu leen ko nangu. Lii dox ci réew mi, ñun doomu daara yi ak nitu diine yi ñoo ko war a leeral. Sun maam yi ñu doon yëpp mission boobu lañ amoon. Moom la Seydi Hadji Malick amoon, moom la Cheikh Omar Foutiyou amoon, moom la Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul amoon. Liñ fi wax nag pour daaneel, foofu laay daaneelee, parce que thème bi honorable wax na lépp, actualisé na ko ci jamono ba wane ni li taarix wane Sénégal gii moom kenn musu fee war di ci am ndam. Sénégal moom réew la moo xam ni gore ak ngor dafa nekk ci seen ADN. Moo tax képp ku fi musa war xëy nga bis boo xam ni da ngay wéet. Li wolof naan wéet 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 gore wéetali ku gore. Kon dañuy dalal seen xel rek. Yi ngeen fii gis nii mu nuru dara, barke Cheikhou Tidiane du dara. Ay tappale la yoo xam ne jëmul fenn, te ay tappale la yoo xam ne yàgg na fee am. Ay gor ak jullit jóg taxaw leeral ba wane ni ay tappale la. Gor ñëpp wan ko ginnaaw. Colon yi bi ñuy dugg fii ci réew mi, dañoo collaborer ak ay nit, collaborer ak France. Moo tax démb bi ma déggee, bi ma gisee Macky Sall jóge France wàcc ci avion bi, nga xam ni tey candidature boobu France moo ko porté, occidentaux yi ñoo ko porté.
Ñu daanee ne foofu, imam.
Léegi liñ ci jublu rek mooy fexe ba valeur yi nga xam ni diine indi na ko fi, Sun maam yu baax yi sanañ ñu ko, ñu jëlee ko fi. Damay wax ni combat yi nekk ci kanam, kenn waru cee jiitu daara ji. Daara ji moo war a taxaw ci kanam, taxaw ci ginnaaw, taxaw ci yamin ak shimal. Moo tax ñun bi ñu comprendre loolu, laaju ñu kenn ndigal ci nu ñuy taxawee nag ci loolu. Loolu c'est important parce que mag ñi dañoo bind bàyyi fi, wax nit ñu dégg, ñu jàngale bàyyi fi. Man Cheikhou Tidiane mooy sama sëriñ, mais billahi wallahi tallahi nanguwuma ku ma gën a bëgg Sëriñ Touba ma. Te li may wax nii sama deret laa koy waxee de, parce que maa ko gëstul sama bopp, jàngal ko ba xam kii lim doon xeex lan la. Nanguwuma ku ma génne ci njabootu Serigne Touba ma.
Ci nga bokk di.
Parce que li ma dugal mooy an akuna shafi an lil qawmi. Kon dañ bàyyi caaxaan yi ñu nekk ak i tappale. Réew mi ngor kenn mënu ko fee suul.
Jërëjëf.
Message bi may wax nag politiciens yi, dama leen di wax ni dem leen ngeen jàngi taarixu réew mi, delluwaat leen ci ñi xam démbi réew mi, ñu wax leen tappale yi ngeen nekk, ñi ci nekkoon yan résultat moom lañ ca jëlee. Kon ñun ñu ngi dalal xelu réew mi yëpp di wax ni lii ñu jëm amul tànki ginnaaw, tànki kanam rek la am.
Jërëjëf, macha Allah.
Te exemple damay wax ni waxtaane ngor moom foo ko waxtaanee am na solo, mais waxtaanee ko ci yoonu murit nag day gën a neex. Ak Mbàkke Bari, parce que dëkk bii ngor a ko sanc. Dëkk bii ñu nekk tey, xoolal bu dul woon ngor dëkk bi day effacé wu. Parce que sëriñ bi bi fi tubaab yi di ñëw di ko kompaloo pour jël si ko yóbbu ko, maanaam tàqale kook njabootam, tàqale kook ay àndandoom, mel ni moom cundum mu ànd ak Yàlla ak yonent bi. Mais kooku sëñ bi bu amuloon ngor, est-ce que tey ñun dinañ fi daje bay def màggalu Mbàkke Bari? Kon li ñuy wax Jomaay, nekkal nit taxam réew mi, loolu mooy dëgg. Xamoo réew mi malheureusement, man wax naa ko démb, mais wax la bu jara bàyyi xel. Jomaay àttanul réew mi, man loolu laa gëm, te bi ma koy wax du tey. Sëñ bi, réew mu mel ni Sénégal, bala ñu la koy dénk dañ lay waajal, rawatina réew moo xam ne réewum Serigne Touba la, réewum Xaalima Jaxate Kala la, réewum Seydil Hadji Malick la, réewum Cheikh Omar Foutiyou la. Ñii ñëpp jaar fi, nga jël koo xam ne xamul réew mi dénk ko ko. Damay wax ni loolu nag mënta ñàkk ñu rattrapé ko. Ñun Ousmane Sonko moomu ñu yàgg naa di ko wax. Fi may daaneel dama bëggee déglu ñu. Bu doon tey ay privilège rek duñ toog fii di wax. Ñun bi ñuy xam Ousmane Sonko dañoo am lépp soog koo xam. Buñ gisoon ci moom ak yaafuus duñ topp ci ginnaawam. Bu ñu wanoon leneen lu dul bëgg réew mi duñ topp ci ginnaawam. Bu discours am changé woon ñu bàyyi ko na leer. Lim ñu wan mooy constance, cohérence ak ngor, ñu ànd ak moom. Lii la ñuy àndee ak nit.
Baatu kufru gi ñuy wax ab yéefar mooy suulkatu jëf koo xam ne li la Yàlla defal lépp, lim la sant mooy nangul ma, nga ne ko maa bañ, mu ne kon yow ab kufru nga, dangaa suul jëf. Wala in kafartum, kon santal ma dolli la, boo xarabee nag li la fii xaar mi ngi la fii xaar boo goree dee. Kon dañuy jox suñu mbokk sëñ Yarga Si, imam honorable Serigne Omar Bamba Diop présenté nañu ko ci biir wax ji léegi, mu joxe commentaire am ci thème bi, waaye kàddoom dana yóbbaale kàddu ñu baree baree bari ñoo xam ne ay xarit Serigne Cheikh lañ ci fànn gi te ñëw teew ci li nga xamante ne mooy bis bi. Bu Yarga daaneelee rek ñu jox kàddu gi Serigne Abdou Mbacké ak Serigne Cheikh Thioro, ñu daal di tëj li nga xam ne mooy jotaay bi incha Allah. Kon ñu jox sëñ Yarga, bismillah.
Intrinsèque et inaliénable de tout être humain, lui conférant le droit absolu au respect. Nit li tax ñu koy naw, li war a tax ñu jox ko cër mooy valeur yooyu nga xam ne wa ca gën a mag, gën ca màgg rek, ngor la. Ngor nag moom bu ñu ko waxee dafay ëmb jikko yi gën a tedd ci jikko yi mooy makaarimul axlaaq. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bés bi li muy màgg-màgg, li muy rëy rëy génn ko, moom le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ba mu koy tagg, la mu ko taggee mooy jikko yu rafet.
Jikko yooyu nag moom lañ ñu nandal, te du ñu seetaan mukk mu doon ay jikko yoo xam ne si dañu koy salfaañe ci mim réew. Suñu mag ñu baax ñi fa la ñu tegoon seen tànk, muy jullit bi, muy chrétien bi, xataa ci biir jullit yi, muy les différentes confréries yi nga xam ne ñi ngi ci biir réew mi, ba sax ñi nga mu gëmul confrérie, parce que Alquran moo ñu waxoon: "Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu." Cramponnez-vous au câble d'Allah et ne soyez point divisés. Ki nga xam ne nag moom moo fas yéene divisé wala boog jël yoonu boppam mooy ki goree di, parce que islam moom ci ngor rek lay dox. Ba tax na bu ñu toogee ci tàntu islam di ci waxtaanee ngor, ñu ciy jël exemple ci li nga xam ne moom moo xew ci réew mi, nekk actualité politique, mënut a ñàkk. Ñu bëri dañuy bëgg a def le départ entre la politique ak islam, waaye ñun ci biir PASTEF du ñu def cette dichotomie, parce que tout simplement Alquran moo ñu waxoon ne: "Wa maa xalaqtul jinna wal ins illa li yabuduni." Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Kon bu fekkee suñu toogaay bi, jotaay bi, war nañ fee wax leneen lu dul jaamu Yàlla, wala sax nga nekk ci tàntu politique te fekk jaamu woo ca Yàlla, xamal ni yow yaa ngi ci ñall wa, gore di nga bu yàgg, parce que la nga signé woon mooy da ngaa jug volontairement daal di prononcer les deux shahada: ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yow yaa épousé la religion volontairement. Ñu am ay charte yuñ la tegal, am ay jikko yuñ la wan, am loo war a dox. Nga dem ba ci biir am leneen loo xam ne yaa ngi koy def, ñu mën ko tuddee gore di. Gore di nag dafa am ñaar: dafa am bu feeñ ak bu feeñul. Li tax ñu jël exemple ci woy politique yi mooy ñoom ñoo gën a feeñ buñ dee xool ci wàllu zahir ci réew mi. Ñoom lañ teg ci kanam, fal leen ci anam woo xam ne adduna bi yépp ci teg seen bët, romb na sax Sénégal, génn na frontière yi. Kooku mënul ñàkk ñuy jël exemple ci ki nga xam ne mooy way politique bi. Waaye goree di wala ngor du ñoom kese. Xattaa ki nga xam ne si da ngaa am relation sa diggante ak sa xarit, moo xam sa àndandoo ci wàllum xaritoo la, moo xam ki la Yàlla booleel ngeen nekk ay way dencante la, moo tax si diggante doom ak wayjur, valeur yooyu nit ki daf ko war a di observer à tout temps, à toute heure. Loolu mooy dëgg, parce que nit bu ñu demee ba ngor dañ ci moom rek, sagaru nit la, xottu nit la rek, waaye du dara, du sax nit. Moo tax waykat wa dafa waxoon ne: "Almahjubun laysa insaan, innama huwa xaywaan ala sawratin insaan." Am na koo xam ne moom du nit, moom bàyyima la boo xam ne dafa yore melokaanu nit. Waaye nit dëgg li Seydina Omar naan dafa am lu ñuy wax soft ak hard, comme ni mu amee ci appareil téléphone. Dafa am coque bi, nit enveloppe charnelle bi mooy coque bi, loolu mooy hard bi. Soft bi nag mooy li nekk ci biiram, mooy valeur yi. Moom mooy valeur yi nga xam ne si moom lañ ko dugal, loolu mooy soft bi. Loolu nag moom mooy def nit, parce que bu dee hard bi rek, boo jëloon nit mu juddu tey, nga jël ko dénk ko, yóbbu ko ci àll ba, bàyyi ko mu nekk ci biir bàyyi ma yi, du dul duñu def lu dul di ko jox lekk ak naan, kenn du wax ak moom, kenn du jëf ak moom. Jikkooy bàyyi ma lay yor, jëfinu bàyyi ma lay jëf. Kon nit jikkoom yi mu yore mi ngi ko jëlee ci biir nit ñi. Moo tax imaam boo nee kenn mënul ñàkk a tudd mag ñi, parce que ñoom ñoo ñu jox valeur yi nga xam ne ñoom la ñu yore. Moo tax damay bañ a guddal, parce que sëñ Mbacké Sylla wax na, Seydina Omar honorable député wax na, ak kii nga xam ne mooy imam Malick. Dañuy daal di gàttal foofu kaddu yi rek, jox suñu baay, suñu wayjur, suñu sëriñ, mooy sëriñ Abdou Mbacké, mu mottali kaddu yi, parce que li ñu wax, jërëjëf, aleykum salaam wa rahmatullah, li ñu wax daanaka sax ëpp na.
Baax na de lool.
Dafa fekk na rek mënta ñàkk, ndax l'honneur ne se refuse pas. Dañoo nekk ci ñoo xam ne géew boo xam ne biir nañu ne ñi ñuy seetaan di ñu déglu ñoo ñu ëpp àlliwa ci wàllum nasaraan, ëpp ñu ko ci wàllum alquran itam.
Saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor, gaaw ñu saytu ko ba mu leer, jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi, rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye, gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV, mooy seen chaîne de référence, di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu. Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24. Gaaw leen gaaw abonné, bës cloche bi, su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye.